Kon Baye Bolle Mbaye li mu wax a ngi noonu.
Wolof Njaay nee na landang bu amee faaraar mbay ma rafetul. Wolof Njaay nee na landang bu amee faaraar mbay ma rafetul.
Mu ne landang bu amee faaraar mbay ma rafetul. Landang bu amee faaraar mbay ma rafetul. Ñi fi dugg ñëpp nag leeral nañ kàddu gi. Boo ci jël bu nekk rek li Baye Sadda Jang di wax ne mat nam xëy mat nam ngont. Waaye dafa am ki génn léegi ki ko jiitu di Baye Njaga Ba dafa wax lu am solo, muy yenn ci nit ñi nga xam ne dañu nekk ci kër kilifa yi di làndangu, nañ rafetal làndang ma ndax mooy tax mbay mi rafet. Loolu nag dafa am déggin ci ki nga xam ne moo koy dégg, ndax li ëpp ci kër kilifa yi nag day am ay làndangukat, waaye dañuy sabote làndang ma, maanaam nañ war a doxale ca kër ga ak nañuy doxee dadul bokk. Te kër goo xam ne nag du sa kër, kërug jàmbur la, boo cay làndangu war ngaa rafetal làndang ma. Loolu nag bari na ñu muy dal, donte du ñëpp nag am na ñu muy dal. Bari na ci kër kilifa yoo xam ne boo fa demee ay nit dong ko yëngal, ay nit ñoo ko jaxase, kenn mënut xam foo leen di dëkkal, ñoo xam ne lu yàqu ñoo ko yàqu, te foo leen fekk dañuy dëngalu nag sës rëkk ci sëñ bi. Bu ñu waxee ba bàyyi rek nga ne li ñu wax sëñ bee ko wax, luñ def nga ne sëñ bee leen ko defloo. Li waral lool mooy li ñu wan sëñ bi ak li buñ génnee li ñu wan nit ñi du bokk. Am na ci ñoo xam ne buñ boofee ci kanamu sëñ bi da ngay jàpp ne seen lépp sëñ bi 100% lañ, waaye buñ wanee ginnaaw sëñ bi nga xam ne ñii ñi ci ëpp ay naafiq lañ. Dafa neexut a wax nag, waaye ñii def loolu xam nañ seen bopp, donte nag waxuma ku dëngalu ci kanamu sëriñ ñu ne kooko ca la, déedéet, dafa am ñu koy doxee ñoo xam ne la leen sëriñ bi di def loo ak buñ génnee la ñuy def du bokk. Am na kilifa yoo xamante ni faj soxlay jaam ñi dong leen fa bàyyi, ndax kër kilifa la ma ci waxoon rek, saa yu nekk ñaar fa am, ñii dañuy indi, ñii di yóbbu. Yow nag bul jàpp ne ñëpp dañoo war rek ñëw di indi. Kon bu boobaa boo fay làndangu war ngaa rafetal làndangu ba bu la sëñ bi joxe loo la mu la joxe loo ca néew gi doole yi nga bañ koo def ni la neex yow, ndax du sa alal, bu doon sa alal sa kër lañ lay fekk. Bëkk néeg yu ci bari yi ngeen di gis fii seeni kër kenn amu fa soxla, kenn amu ci ñoom soxla. Kon xam ngeen ne soxlawuñ leen, kilifa ga lañ soxla. Kilifa ak jàmbur nag boo fa boofee bëgg a dox ci digganteem ak taalibe bi war nga xam ni ngay doxee nan la, ndax loo fi gis ak day jeex. Ñi ko doon def ñëpp yëlëb nañ seeni kaax ak i dëbës, xool fuñ jëm. Bu amee tàmmalit ak mujj la amut, ndax ki nga xam ne dafa ñëw am ay jafe-jafe nekk ci kër, dem ca kilifa gi di ko koy yegge ba kilifa gi dégg ko, yitteem yëpp mooy fexe koo faj. Bu ko defee nag faj googee mu koy faj di ko jaarale ci say loxo ngir Yàlla, yow bu ko dogandu teyit nag bul jaxase digganteem ak sëriñ bi. Bu la sëriñ bi ne jox ko nangam nga dem ne jox naa ko nangam te loolu sëriñ bi wax joxoo ko. Bari na ci li may wax am na ñu koy xam. Tey jii mën nga nekk ci kër kilifa am néew gu doole gu ñëw déewanteeg sëñ ba, sëñ ba woo la ne dama joxal ma ko saako ceeb, nga génn dem jox ko 5 kilo, génn na sëñ bi jox naa ko saako bi, te kooko du mën a yeggat ci sëñ ba wax ko ko. Ñi ngi koy def nag bari, ñi koy def bari na. Ak yeneen yoo xam ne yu mel noonu dong la. Xam nga yenn yi sax sëriñ si ñoo ko war di bàyyil seen bopp xel, ndax ñu bari fi mu toll dañuy jàpp sëriñ si di leen tëj guddi ak bëccëg. Yow sëriñ bi loo koy tëjee? Sëriñ bi yow xam nga ne Yàlla yitteem, Yàllaa ko ñor, faj soxlay nit ñi rek la fi nekke. Ab sëriñ mënut a ñàkk tëju, waaye nag bul forcer sëñ bi ci di ko tëj guddeeg bëccëg, di ko tëj ba kenn di ko gis. Waaye nag sëriñ bu nekk nag am na droit, xam na heure ba muy tëju moom, bu ko soxlaa moom la concerné, mën nañ ko tëj. Waaye bu ngeen déggee sëñ bi bu leen ko tëj, mooy sëriñ bi mën naa nekk ci ëttam ngir bëgg a recevoir ay nitam, waaye yow yaay teg kenn ca mbedd ma ku ñëw nga ne ko sëñ bi daa jàpp ak daa fatu. Waaye koo jàpp ne intérêt la fay indi rek, bu boobaa yow da nga ubbil sëñ bi, da nga koy yaatul. Léegi nag yëmatuñ sax ci tëj sëñ yi, waaye léegi sëriñ bu ci wax ñu dëngul naan dañ lay jottalil. Te nag kàddu gi bàyyi ko ci gémmiñu sëñ bi jëm ci noppi taalibe yi dafa am lu muy def ci ñoom. Yow sëriñ bi ngay jottali benn, yaa mag sëriñ bi fuuf, sëriñ bi la gën a seti wax, sëriñ bi la dàq jàng, sëriñ bi la ñuy déglu, kenn dégluwu la. Waaye bu sëriñ bëggee wax rek nga ne cas micro bi naan sëriñ bi nee na lu mu wax nga di ko jotli, doo ko bàyyi mu wax. Te ñaare booy xool sëriñ si ñuy jotli yépp nag ñoo gën a set ay wax, ñoo gën a leer yi wax, te xam-xam la ñuy waxe.
Yow booy jot lib sëriñ ba sëriñ bi tey ji boo waxoon benn baytu Sëriñ Tuubaa wala mu wax benn aayab Alxuraan, danga naan tekk di ko déglu ba mu noppi nga di ko jàllale wolof te bàyyi ko sëñ mu wax li mu bëgg a wax, nit ñi dégg ko. Jëlal micro bi nga teg sa gémmiñ nga jox ko sëriñ bi. Bu ko defee landang bi dana gën a mën a rafet. Waaye bu fekkee nag sëñ ba ci boppam moo soxla kaay jottalil ma, da ngay gis soo xam ne day jottali sëñ bi te sëñ bi moom mi jottali sëñ bi ab taawam rek moom ak sëñ bi. Yow kon xam nga sëñ bi la gën a leeri wax ba noppi nag kàddoo moom dafa am lu muy def ci nit ñi koy dégg. Ndax li sëriñ Sambay wax ne wax bu jugee ci xol ci xol lay jëm, waaye bu jugee ci làmmiñ rek ci nopp kese lay yam. Sëñ bi li muy wax ci xolam la jugee te taalibe yi lu jëm ci seen xol la ñu wër. Yow soxlawuñ say wax ba bu sëñ bi ne day wax jotloo wula nga jël naan da ngay jottali, surtout sëriñ boo xamante daanaka 50 at sax wala 70 at boo ko amee ca la yam, gën laa seeti wax fuuf te yéene mooy bàyyi ko ñu wax. Moom ñoom loolu la ñu bëgg, dañuy bëgg ngeen bàyyi leen ñu wax, waaye yéene leen ci dul bàyyi. Ñemeem jottali, ñemeem jottali. Léegi nag tëj ngeen sëriñ si, ñu bari tëj nañ ko ba kenn mu leen a jot ci ñoom. La ci des mooy li ñu war a barkeelu ci ñoom ñuy wax ji, bu ñëwee bëgg a wax ngeen jël micro nag da ngeen di jottali. Luy jottali? Jottali ke xanaa ku jottali wut ngay jottalil, wala koo xam ne dana ba nekk mag ay waxam setatut, waaye koo xam ne yow yaa ko mag fuuf nga di ko jottalil, loolu loo ci jublu? Bëgg a feeñ wala bëgg a njëkkante wala bëgg a man la diw? Yooyu na ko nit ñu bari di bàyyee xel. Bàyyi buñ ko dul bàyyee xel, li muy wàññi moo ëpp li muy yokk. Kilifa ak diine, diine ji la am, su bëggee wax ci diine ji bàyyi ko mu wax ci diine ji, ndax li muy wax ci diine ji dafa am lu muy defar ci nit ñi. Gis nga ñi fi wax ñëpp te kenn jot liw la, nga wax yi ñuy wax ni mu duggee nit ñi. Tey jii xoolal ku ci mel ne Serigne Ahmadou Rafahi buy wax ni muy duggee nit ñi. Xoolal ku ci mel ne ñoom sëñ Mbacke Abdourahmane ñi bu ñuy wax ni muy duggee nit ñi. Xoolal ku ci mel ne Serigne Bassirou Mbacke Xelkoom ñooñu bu ñuy wax ni muy duggee nit ñi. Xoolal ku ci mel ne Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadar. Xoolal ku ci mel ne Serigne Mamour Mbacke Mourtala. Xam wax ji ñuy wax nga di ko diglu yow da ngay dem ba da nga naan teg say bët di génnam ndox, da am lu muy def ci yow. Waaye yow bu sëñ bi jëlee bëgg a wax nga jël micro bi naan da ngay jottali, looy jottali te sëñ bi xam nga du la mën ne la bàyyil jottali bi. Waaye su fekkee ne la kaay jottalil ma nga dem dëng lu jottalil ko nag. Waaye bu yemoon ci loolu rek sax amul benn jafe-jafe. Waaye diggante kilifa yu baax yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a gis ci seen njaboot ak ci seeni taalibe, buñ leen doon bàyyi nit ñi di yegse ci ñoom, benn sëriñ du umpale li xew ci àddina bi, benn sëriñ du umpale li xew ci dëkk bi. Kenn ku ci nekk di nga xam say taalibe fi ñu toll, di nga xam sa njaboot ci lu ñu nekk, di nga xam sa njaboot ci lu ñu toll. Waaye dox ci diggante sëñ bi di landangu ke kenn xamul li ngay landangu pour kan la, pour sa bopp la wala pour sëñ bi la wala pour njabootuk sëñ bi la muy taalibe yi. Kon landangkat yi nekk ci landangukaay bi di landangu war nañ koo gën a rafetal, mbay mi rafet. Nit ñi nag am nañ fulla, koo mën a doon dox seen digganteeg seen kilifa, bis dana ñëw nga dóor sa loxo ci ëkk. Ñi ko doon def ñëpp fi mu toll nii, li Wolof Njaay di wax ne ku say nàkk jeex ngaaj say kook, ñu bari moo leen dal. Ñim dalagut nag nañ bàyyi xel ci lu mel noonu, bàyyi taalibe yi ak kilifa yi bañ a dox ci seen diggante, ndax kilifa yi amuñu lu dul taalibe yi, taalibe yi itam amuñu lu dul kilifa yi. Taalibe bu ci jàq ci kilifa ngay dem, te ñoom seen bët yooyu buñ la xoolee am na lu muy def ci yow, seen nopp yooyu buñ digloo sa soxla am na lu muy def ci yow, seen kàddu googu buñ ko yëkkatee mu dugg ci yow am na lu muy def ci yow. Yow mi nga xam ne xëy na da ngaa yàgg boof ci sëñ bi ba yooyu yëpp maîtriser nga ko, dara mënut a yokk ci yow, dara mënut a wàññi ci yow, xëy na loolu sa mbirum bopp la, yow la concerné. Mais kee am na ci koo xam ne benn yoon bu dikkee ci sëñ bi jàkkaarloog moom, bu ko sëñ bi xoolee xool gi mu koy xool donc day toog di ko yëg ci yaramam, di ko sant Yàlla, day egg di kontaan. Ngir lan? Ngir Yàlla ji muy wër gis na ko ci kim ko doon wër. Yow nag seetoo Yàlla moo tax mun a gis Yàlla, ndax Yàlla du ñëpp lay feeñu. Buñ ne Yàlla ñëpp lay feeñu nag, waxuma gis Yàlla jëxan ay bëti bët, waaye yëg-yëg bi nga am ci Yàlla yow mi ko ñam yaa ko xam. Kon nañ bàyyi ñi nga xamante ni ñoo war a jariñ doomu aadama yi ci seenu kàddu wala ci seeni bët, ñu bàyyi ko nit ñi, nit ñi mën a jariñu ci ñoom. Ndax ñoom de seen bëgg-bëgg mooy jariñ doomu aadama yi, li sëñ Tuubaa nekkoon mooy seen bëgg-bëgg, ci la ñuy xëy suba ak ngoon. Ñi leen di tëj nag amuñu benn intérêt bu la di leen tëj. Yow sa kër nga ne doo dem fekk fa kenn di la rang, kenn yaakaarut say lor, kenn yaakaarut sa ñaan, kenn yaakaarut sa doole. Ku baax ki la ñuy yaakaar, bàyyi leen ak ku baax ki. Ku baax ki kat Yàlla moo ko baaxal ba noppi, te ku baax nag ku bëgg a baax rek ku koy wër. Moo tax ñi bëgg a baax dañuy dem seeti ñu baax ñi. Kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñu baax ñi nañ jéem a baax ne ku baax ki ñu wër. Bu ko defee ku bëgg a baax boo ñëwee baax yomb la lool. Loolu na ko nit ñi nag bàyyi xel. Am na ci nit ñi li ñuy def ñu bari xam nañ ko, dañ ko dul wax, ndax lépp ku ko wax ñu wut fu ñu la dëkkal. Waaye nag na nit ñi bàyyi xel ñi nekk ci kër kilifa yi gën a doolee wàcc ba tolloog nit ñi, te xam ne dara dafee saxut. Yàlla day dénkaane rek, Yàlla day dénkaane.
Te yow sax Yàlla ba muy dénk dala fee romb, dénku la ndax wóoluwu la. Kam dénk nag kon bul dox ci diggante lim ko dénk ak ñim ko dénk, bul dox ci diggante ba. Voilà, loolu na ko nit ñu bari nag bàyyi xel. Yow bu fekkoon nit ñi dañu laa soxla, ci sa biir kër la ñuy dem toog fa di la xaar, mbaa ñu dem ci sa buntu kër toog fa di la xaar. Kon seen mbay mii bu ko ñaawal, amuñu lu dul ku baax ki, te ku baax ki amuñu lu dul ñoom. Yii nag du ñëpp koy def. Foo dem fu ci ne am na ñuy doxi nii, ba ci service yëpp nag. Am na ci service yoo xam ne boo fa demee day mel ne dañu naan la service bi bala nga fay nekk dëgg-dëgg ba mën fay tekki da ngaa ñàkk kersa. Bu ko defee ngay jànn nit ñi ak a toroxal nit ñi rek nag, ñàkk xam li ko waral, surtout suñu service àdduna yi nga xam ne retraité dafa gaaw. Boo retraité rek foo fu ñu la fekk nga toog ci mbedd naan barab sàngam ba ma fa nekkee def naa fa nangami at, moom kay nangami at. Yooyu amul sens, amul benn solo. La nga fa def amul njariñ, la nga fa defal nit ñi tamit lu baax rek la mën a jariñ. Waaw, moo xam loo mën a doon nag, ab alkaati ngaak, ab takk der ngaak, ab soldaar ngaak, ab journaliste ngaak, ab animateur ngaak, ab commerçant ngaak, loo mën di doon ci kër àdduna, xamal ne dara wëyut, dara wëyut. Lépp loo fi gis ab nettali rek lay mujje. Bu boobaa nag na nga fexe ba nit Yàlla yi nga fexe am lanteeg ñoom, am leen ñu mosal la ci la ñu am, doo ko réccu. Waaye leneen lu dul loolu boo ko defee dóor nga sa loxo ci ëkk, ndax saa yoo xëy rek da ngay gën di mën a di, saa yoo xëy da ngay gën di mën a di. Te saa yoo mënee jàppal ne mën a dee ngi ñëw, soo xamee jàppal ne xama dee ngi ñëw, boo wéree jàppal ne wéree dee ngi ñëw, sooy dund sóoraaleel dee. Yii yëpp mi ngi ñëw. Lépp loo fi yor ba di ko bàkkoo ci sa moroom la jógee ñëw ci yow, te day jóge ci yow dellu ci keneen. Bi mu ñëwee ci yow nag fexe cee jànge bu baax a baax, xam ne am na ku ko yoroon te nekkatu fi. Moo xam mbir mii mu yoroon, mbir mee dem ba ko fi, mbaa mooma dem ba fi mbir mi, nga xam ne ko egsi na ci say loxo, yàgg-yàgg da nga dem ba ko fi, mbaa mu dem bala fi. Te lépp loo ci def mbaa nga wax ko ci da nga layoog moom. Kon bu boobaa nañ rafetal nekkin wi, kenn ku ci nekk bàyyi xel ci nekkin wi ak foo mën a nekk, fu la Yàlla cërale, xamal ne bul wor Yàlla ci li mu la cërale. Ndax fu ñëpp war a bokk, kenn rek nekk fa ràññee ko fa, kon kooku war naa xam ne ndénkaanab Yàlla la yor, na ko sàmm bu baax. Te xam ne lépp lu la sunu borom dénk bis dina ñëw mu laaj la ko. Naqari deret jërta jaay doomu aadama yi, tàng diine jërta jaay doomu aadama yi, gàtti wax jërta jaay doomu aadama yi, ndax kenn ku ci nekk gise ko na nga ko gise rek, waaye xamoo lu nekk ci moom, te Yàlla lu ko neex lay dëxëñ ci ku ko neex. Kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla binde, am na lu la Yàlla bindal itam, am na lu la Yàlla def ci yow loo xam ne defu ko ci sa morom. Loo rawee kii mu rawale kee, mu rawale lee. Nit moom munoo maase ëppale ndoo ko lépp, mbaa nga maase ko rawandoo ko ci yépp. Loo taxaw ba bàkkoo ko ne maa la ko ëppale rek, boo gëstoo wet ga moom itam mën naa bàkkoo leen ne maa la ëppale, ndax koo taxaw ne maa la dàq fuuf, am na fulla itam moo la gën a ñaaw fopp. Waaw, munoo boole gën koo rafet gën koo ñaaw, munoo boole gën koo njool gën koo gàtt, munoo boole gën koo xees gën koo ñuul. Kon foofu rek ngay xamee ne nit ki loo am rek ba rawee ko ko, am na lu mu la rawee yooyu itam. Noonu la mel nag ci mbirum baatin mi ak mbirum jege ak Yàlla mi. Mën nga gis nit di ko xeeb, te bu mere rek Yàlla mere la, bu kontaanee ci yow Yàlla kontaan ci yow, te boo ko gisee ci moom doo ko xam, doo ko ko fage. Ñu bari fi mu toll nii yàqule nañ te xamuñu lu leen yàqal. Ñu bari fi mu toll nii surux nañ te xamuñu lu leen suruxal, te boo dem leen suruxal ak leen yàqal lu gàtt lu yomb la. Yooyu nag nit ñi nañu ko bàyyee xel, te képp koo gis nga wut ci moom Yàlla, te fépp fooy mbay nga rafetal mbayin wa. Lii de bu ko ñëpp defee, kenn ku ci nekk da nga am jàmm. Sant nag la ñu def ñëpp, Yàlla mi borom jàmm tam ko, te ku mu defal jàmm nga am jàmm. Yàlla ñu defal jàmm. Mu nekkoon seen jotaay bi di Waxi Wolof, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Bousso bi Ñang maa ngi lay nuyu baax, moom sëriñ Afé Ñang mi ngi fii ci Touba ca Sumpug Baye Diagne, maa ngi koy nuyu, di nuyu sëriñ Kamal Fall ma ca Gébbu Fall wala ca Mbàkke, di sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf.
UCAB FM.